Hadji Assane Gueye.
Sénégalais yi amuñu yëg-yëg ne ñu ngi ci kaaraange. Loolee di lu tukkee ci gëstu, maanaam enquête bu kuréel gii di Afrobaromètre. Observateur xëy fësal résultat ya. Sénégalais yi ñu ne 100 yoo jël 63 dàqunu xalaatub ñu song leen ba ci sax ak paate seeni biir kër. Enquête bi ne àll bi nag, dëkki kaw yi ñoo gën a ñàkkum kaaraange suñu ko méngaleeg dëkku taax yi. Ñàkkum kaaraange googee ba ci ay sifaate, ay bundu xalaate ngir sëy. Ana nag lu ca nguur gi jéem? Enquête bi ne 6 sénégalais yoo jël ci 10 ya danoo jàpp ne état Sénégal na muy xeexee ñàkkum kaaraange googee du lu gën, maanaam ci gàttal baaxul. Le Témoin ne ak raye gi ci anam yu mitti, naka noonu it woytu gi fu ne, 7 doomu Sénégal yoo jël ci 10 ya ànd nañu ci ñu indiwaat atte buum bakkan, maanaam peine de mort. Le Témoin ni ko naata ngoom Observateur defee jàllale résultat yi enquête Afrobaromètre. Askan wi ñenn ci ñoom gis ne ñàkk xëyum ndaw ñi nag bokk na ci li yokk ñàkkum kaaraange googee. Le Quotidien moom jàpp ne googee ak ñàkkum kaaraange, ñi ci gën a loru ak wéyute gi mooy ñi dëkkee boori Kédougou, Saly Portudal wala Daara Jolof. Li ko waral ci gis-gisu yéenekaay bi mooy activité économique yi, yënguy koom-koom yi ñu nemmeeku ci gox yooyee. Le Soleil moom lu mu xëyee mooy benn ci njeexite yu bon yu ayu Casamance bi jural askan wi, rawatina tout tànk ya. Yéenekaay bu ànd ne ba ay wi jollee 26 ci weeru décembre 1982, askan wi ñu bari ci ñoom ca fare woon ci département Ziguinchor ak Bignona danoo daw ba seen kër yi ginnaaw ak i dëkkuwaay. Macha Allah, dal dellu si na bu baax ci diwaan ga, waaye léegi xale yi nga xamante ni ñoo juddu ginnaaw si, seen jafe-jafe mooy këyitu juddu amuñu ko ca nag, muy lu munta ñàkk ngir seenam njàng. Màggal ren gi, Source a xëy ne Ila Touba bi, macha Allah, bakkan rotu ca. La ko waral bokk na ca matuwaay yu waa autoroute bi jël ci lëngoog Ageroute, waaye surtout gendarmerie, rawatina ñoom gendarme yi nga xamante ni ñoo jalone yoon wi yépp ak i matuwaay, naka noonu jumtukaay yu wàññi xelu dawalkat yi. Yéenekaay bi ne li ci ñuul rek mooy benn bis bu mbëkk ñaari ambulance, gaañ fa ñu bari ba noppi daw. Wàllum wér-gu-yaram, ginnaaw coronavirus gi, siburu bi ak nawet bi, Sud Quotidien ne jamono yi siburu bu nuroo looli mandarga ak corona bi mooy daw ci réew mi ca nag tout tànk yi di gone yi la gën a jàpp, waral tiitange way jur yi, naka noonu it waa kër docteur noppalatunu. Mbas mi di coronavirus bi nag, bu ñu moytuwul dina nësaxal koom-koomi Afrique yi ak jéego yañ ca defoon yépp suñ ci taxawul yeesluwaat jëlaat yeneeni yoon. Muy kàdduy ministre Amadou Hott, ministre de l'Économie, Plan ak Coopération. Mu ngi ko waxee ci kaw bi muy jiite quatrième édition Forum Banque africaine de développement ngir xool lu yokk ndëgër laay Afrique ak mbas mi. Wàllu politique ak coalition Yewwi Askan Wi, Les Échos ne Khalifa Ababacar Sall daal dina enrôlé dugal ci biir coalition bi Serigne Mansour Sy Djamil. Gise bi, yéenekaay bi ne ca Paris la amee ci teewaayu Bamba Fall, maire ab Médina. Khalifa Sall ci kàddoom ci yéenekaay bi ne aji politique bu ci foog ne yow dong mun nga xalaat taxawal projet de société, xeltu jëf ci place u askan wi, nax nga sa bopp. Serigne Mansour Sy Djamil moom dafa gis ne Macky Sall mooy Sénégal gu tuut gi, gu tuuta tuut gi. Wàllu sport, Record xëyee gaynde football yu Sénégal yi defi jaloore ci Ligue des champions bi. Idrissa Gana Gueye di lakkali caax waa Paris Saint-Germain, ca wet geneen ga Sadio Mané di dugalal waa Liverpool. Tey ñuy xaarit Edouard Mendy def jaloore ca caaxi ñi nga xamante ni ñooy waay Chelsea, ñuy dajeek Juventus bu 19h lay doon. Wàllu lamb ji moom, sunu lamb wax ci lamb bi 28 novembre 2021 gi, diggante Balla Gaye 2 ak Bombardier. Yéenekaay bi jàpp ne Balla Gaye ka muy dajeel mooy njuumaam, maanaam ndobin ba rayoon maamam di Bombardier. Yéenekaay bi jox na kàddu it Boy Niang 2, muy ñëwaat ci jaar-jaaram, cachet bi ñu ko njëkk a fay ci làmb ji ni 20,004, ak it defetam bu njëkk ci làmb ji, mu ne booba guddi gi yépp nelawu ko.
Njuuj njaaj gi ñu ne def nañu ko ci ay visa ki passeport diplomatique ba ne takk nañ ca lu toll ci 31, 31 sëy yu daganul. Bokk na ci ñu ne sëyu góor ak góor. Loolaa tax a jóg ONG bi di Jamra, mu ci nag interpellé procureur de la République. Mame Matar Gueye mooy vice président bi.
Waa ginnaaw ñun bi ñu amee njaxare comme opinion bi yëpp di dégg bërëb bi nga xam ne ñooñu waroon di jox ay bon exemple ñuy teewoo ay trafic passeport diplomatique, rawatina ñu gis lu ëpp 30 acte de mariage frauduleux. Jamra ci saa si la def communiqué pour naqarlu yëfu mafia yooyu, rawatina ñi di ko def ci béréb bu sell bu day ni Assemblée nationale. Waaye nag warul yem foofu. Ñun dañuy ñaan procureur, ginnaaw taxawaay bu am solo bi nga xam ne tàmbali na ko am ci jalgati yu grave yii ci wàllu acte de mariage ak di jalgati ay document de voyage yoo xam ne tegul ci yoon. Ginnaaw loolu, ñu ngi ñaan procureur mu ber à part dossier wu ñaar ñu doy waar yooyu, te kenn ki député la, muy ñaari góor yoo xam ne bett nañu ci dossier yi dana acte de mariage bu boole deux personnes de même sexe, nga xam ne loolu dafa safaanoo ak article 319 code pénal bi nga xam ne dàq na mbirum boroom ñaari tur. Alors wa moo tax nag ñun ñu ngi ñaan Assemblée nationale, ginnaaw acte bi nga xam ne justice nga koy def, moom na def wareefam, ndax lii dafa tilimal deram ba ñu ngi ñuy commencé kokkali bitim réew.
Mu nekkoon kàddu yi Mame Matar Gueye, vice président ONG bi di Jamra. Coowal suuf gi amoon ca Diass, ñu ca doon manifester sax ba taxoon ñu teg ca loxo lu toll ci 23 doomu Diass ba faf ñu libéré leen. Tribunal nag daal dina leen atte démb, may nañ leen affaire ñoom ñëpp ñu daal di ñibbi. Mu di tribunal grande instance bu Mbour. Abdourahmane Diallo.
20 ak nit yu dëkkee Diass te ñu tegoon leen loxo le 15 septembre bi ñu génn, bàyyi nañ leen te toppeew ñu leen dara. Ñoom ñooñu nag ñu ci bëri ci village yu Sakirat la ñu dëkk. Dañu doon xeex ngir ñu bañ a laal seeni suuf. Ñoom nag li ñu doon ñaawlu mooy APIX 31 hectare bi nga xam ne daf ko teg loxo te suuf soosu ñu yaakaar ci mën a yokk seeni village. 15 septembre boobu nag ay tracteur ak ay gendarme ñoo ñëwoon ci bërëb bi ngir liggéey. Askan wi fas yéene woon jàkkaarloo ak taskatu xibaar yi, mujjantel ga ñu jàkkaarloo ak takk der yi. Ay nit am ci ay gaañu gaañu, ñenn ñi ñu teg leen loxo. Ci ñooñu sax imaamu Sakirat ak ñaari xale yu jigéen. 23 nit ñooñu nag ñu daal di fanaan 2 guddi ci brigade gendarmerie bu Joal laata waa tribunal di leen dëgg ba noppi bàyyi leen bàyyi négandiku. Ci mujjantel ga kilifa yi daal di arrêté liggéey yi, takk der yi ñoom it ñu daal di jógee ci bërëb bi. Tey jii nag ginnaaw bu ñu jàkkaarloo 2 waxtu ak juge bi, juge bi jàpp ni duñ leen toppee dara. 23 nit ñu dëkk Diass ñu bàyyi leen, teewul ñuy xamle ni seen xeex bi dinañ ko wéyal ndax nag seen suuf soosu seen moomeel la te jaral na leen lu ne. RFM Mbour.
Football.
Football, waaw.
Waaw, football. Yow xanaa suivre actualité bi.
Ah kay.
Ah, boo ko suivre kay doo rek basket fu mu toll.
Xam nga dañ lay xaar fii nga fëlee feneen moo
Waaw, ma nga noonu. Tey nag aw ma pexe ndax mënu ma fël feneen lu dul ci football bi ak doomu Sénégal yi nga xam te ñoom ñoo ci dal di ràññeeku, rawatina Idrissa Gana Gueye ci wàllu Ligue des Champions. Ni ki démb ànd ak équipe am bii di Paris Saint-Germain daal di dugal, mujj permettre équipe am am ndam ci digganteem ak Manchester City 2-0. Idrissa Gana Gueye ba match bi jeexee nag moom la ñu nommé homme du match. Deuxième but PSG ki ko dugal moo di Lionel Messi. Bu lii nag moo di bitam bu njëkk gannaaw bu mu yegsee foofu la ca PSG. Ki di Abou Diallo di doomu Sénégal nekk ci PSG googu la jongante démb ci Parc des Princes jot ko football. Geneen doomu Sénégal gu ràññeeku moom moo di Sadio Mané daal di dugal but bi nga xamante ni itam permettre na équipe bi di Liverpool daal di dem ci Portugal daan fa FC Porto 5 buts à 1, doublé Salah ak kii di Firmino. Sadio Mané nag bii moo di 20e but mi nga xamante ni dugal na ko ci wàllu Ligue des Champions, doon troisième meilleur buteur ci Liverpool ci gile compétition. Kakaraw nag moo di Steven Gerrard 21 buts ak itam kii di Salah 28 buts. Ballo Touré moom ca Milan AC la daal di ne, moom nag démb jot naa football, 57e minute la jot a dugg ci jongante go doon dox seen digg ak ñii di waa Atlético Madrid, waaye dañ leen mujj daan 2 bal ci 1. Griezmann ak Suarez ñoom ñoo jot a dugal butu ñii di waa Atlético Madrid. Ñi nga xam te ne ñoo di waa Milan AC ñoom dal nañu jouer à 10 gannaaw ba ñu joxe ab carton rouge kii di doomu Côte d'Ivoire bi di Franck Kessié, 30e minute de jeu. Mbetteel ñi nga xam te ñoo di waa Real Madrid ñoom am nañ ko démb seen dëkk sa Santiago Bernabéu. Ña leen fa fekk nag moo di Sheriff Tiraspol, moom moo di équipe bu Moldavie bi nga xam te ni moo leen mujj daan 2 bal ci 1. Ki di Benzema nag moom donte jot na dugal waaye teewul équipe am dal dina mujj kon bokk ñàkk gulet nag équipe bu Moldavie bi di dal di am ndam ci compétition gu ni mel di Ligue des Champions. Geneen jogante diggante doomu Ukraine yi di waa Shakhtar Donetsk ak Inter de Milan, 0 but partout lañ dal di def. Borussia Dortmund ca dëkkam daal di daan ñi di waa Sporting Portugal 1-0, 2-0 pour waa Ajax Amsterdam ci jongante ko doon dox seen diggante ak doomu Turquie yi di waa Besiktas. Kii di Sébastien Haller di doomu Côte d'Ivoire moom jot na dugal kon bokk but ci googu la jongante, doon jamono gi juróomeel butam bi nga xamante ne dugal na ko ànd sek ñi di waa Ajax Amsterdam. Ñu daal di waxtaanee wàllu football ba tey, waaye bi la yoon ci jigéen ñi ak équipe nationale bu Sénégal moins de 20 ans. Ñoom nag ñu ngay waajal dalal ñi di waa Mali ci wàllu éliminatoire Coupe du monde bu seen catégorie. Ñoom nag ca match aller ba ni ki fan yële wees woon ca Bamako dañ fa fekki woon doomu Mali yooyu de daal di leen daan 4 bal ci 2. Kii nga xamante moo ci gën a ràññeeku nag moo di Absatou Malado Diallo, jot naa dugal ñetti bit ci googu lay jogante. Fi mu toll nii nag ñoom ñi ngay waajal bu baax a baax li nga xamante ni daal moo di match retour bi, ci kàddu seen entraîneur di Aïcha Henriette Ndiaye ci micro Youssouf Bodian.
Match bi niñ ko waajal lenn la rek, ñu ngi woon regroupement ci 3 weer. 3 weer yooyu ñu gis ni Maliens yi ñu ngi nekk ay joueurs, ñu ay ñu joueurs yu tuuti. Loolu yëpp buñ ko xamee ba xaymaa ko ba xoolaat ko, moo ñu gën a tax sa ñu gën ci préparer physiquement pour wan ni ñii bu ñu gënee am taxawaay bu dëgër, ñun buñ leen gën a gaaw rek bali rek dinañ leen mën a gagné. Te ba ñu demee aussi liñ doon natt fii di ko natt ci xale yi moom lañ gis ni Maliens yi ñooñu ëpp fuuf, ñooñu sut, ñooñu ëpp lees. Mais dafa nekkoon loo xam ne dañu teel a préparé xale yi si seen bopp ne leen Ni football du ci doole, mais ci fulla ak fayda la ak jom. Jom boobu tax moo tax tey ñi dem ba Mali jële fa ndam.
Match retour bi, nan ngeen ko fas yéene waajale ak lan mooy objectif carrément équipe Sénégal bi jëm ci mondial bi?
Waaw, match bi ni ñu koy waajale retour mooy comme ni ñu ko waajale ba ñuy dem rek, mooy gën a yokkaat liggéey bi, am yoo xam ne nañ ko jéem a réglé waat pour mun a amaat ndam ci kaw Mali suñu biir dëkk. Beneen bi, boo see coupe du monde Costa Rica bi, ñu nit dañuy def suñu kéemtulaay kàttan pour mun ci fi qualifier pour une première fois, mu nekk loo xam ne guléet lay doon. Ñuy ñaan Yàlla aussi, Yàlla ñu ci Yàlla gunge, parce que nekk na loo xam ne ku sañoon tey da nga ciy bokk. Ñun de gëm nañ ñu ne incha Allah su neexee suñu Borom dinañ ci def suñu kéemtulaay kàttan ba bokk ci ñi ñuy tànn.
Ñu daal di waxtaanee gaynde yi yëngu ci wàllu beach soccer. Ni ki tey jii si ngoon, incha Allah, la leen Fédération sénégalaise bu football fas yéene sargal gannaaw bu ñu ràññee ko ci coupe du monde bu beach soccer bu ñu doon amal fan yële wees woon ci Russie. Sénégal daal di jël ñeenteelu place bi. Loolu itam ñi nga xam te daal ñoo di équipe finaliste coupe du Sénégal senior.